Waa réew mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu seen taxawaay. Am na solo, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñépp, di rafetlu ni ngeen taxawee. Am na solo de, am na solo torop torop torop. Ñu jàpp rek, gën a ñu jàpp tëw bàyyi. Incha Allahu rabbi, lépp lu ñu bëgg rek, bu soobee Yàlla dinañ ko am. Waaw, espace bi dina libre de, bu soobee Yàlla. Fan yee ci ginnaaw rek am na live bu ma fi defoon, daan ni leen gën leen a organiser wu, gën leen a organiser wu, gën leen a organiser wu. Lépp li nga xam ne tey jii man yaakaar naa liggéeyu opposition cim réew, opposition lu baax la, parce que opposition bu Ousmane Sonko doon opposé wu ak taxaw gu mu taxaw ak gëm boppam gum gëm boppam ak bëgg gum bëgg Sénégal ak yërëm gum yërëm sénégalais yi, tax na tey sénégalais yi ñu bari tey yeewu. Kon opposition am na solo, mais ñun tamit nañu nekk ay opposition. Ay opposition mooy pas opposition boo xam ne tey jii ne maanaam da ngay ñëw rek di critiquer, déedéet. Lépp loo jàpp ni tey liggéeyu gouvernement la, lu gouvernement bi war a dugal loxoom la, lu mu war a saytu la, tey ñun ñu ciy def ay alerte di leen ko fàttali, parce que alquran moo ne fa zakiri, ñuy fàttalente. Kon tey jii nii maanaam lépp luñ gis ci réew mi, jaakaar ni lii kat nguur gi war nañ koo mën a jot, war nañ cee mën a taxawu askan wi, tey dañ koo war di dénoncer. Loolu moo waroon a nekk tey jii rôle opposant, moo waroon a nekk tey rôle journaliste. Journaliste liy rôlam, lépp loo xam ne tey askan wi war nañ koo xam tey mu lëndëm leen, ñu xam ko, ñu fexe tey ba askan wi xam ko. Loolu moom mooy dëgg. Mais journaliste yu baree baree bari dañuy lëndëmal askan wi, te loolu baaxul. Léeg-léeg da ngay seetaan ay nit yoo xam ne sax ci benn site internet, sànq nii rek, sànq rek moo ci mujj, am na ci benn vidéo boo xam ne ndeysaan mère Fatou Ndiaye moom Malika la dëkk, nga xam ne lu jëm ci wàllum littoral beeg yooyu, mu naan demoon naa RFM ak yooyu, mais après biñ ko tegaatee moom la mu wax ak la mu dégg sax bokkul. Yooyu nekk loo xam ne tey dafa ñaaw ci réew mi. Journaliste loolu du rôlam. Ki nga xam ne tey dafa am jafe-jafe di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy ba ñëw ci seen télé yi wala ba ñëw ci seen rajo yi wala def interview boo xam ne dañ koo enregistré après lañ ko war a teg. Bis bu ko defee mu nekk lu cartonné tey jii, bu leen xalaat ni kii kat ministre nangam la waxal wala directeur nangam la waxal, DG nangam, homme d'affaires sangam la tudd, imam sangam la tudd, sëriñ diw sangam la tudd. Déedéet, yow li la war mooy nga jàllale information bi, parce que moom loolu la ci bëgg, mu jàll ñu faj mbiram. Yéen du ngeen procureur, yéen du ngeen justice, yéen du ngeen police, yéen du ngeen gendarmerie. Yéen santuñu leen régler ay problème. Liñ leen sant ngeen di informer nit ñi, dee leen ñu informer. Tey bu fekkoon taxaw ngeen fi ngeen war a taxaw, yéen journalistes yi, am benn taxawaay bi, impôt yi ngeen nekk fii, malgré nag dëgg la da ngeen koo war a fay, mais bu boobaa ñun sénégalais yi ak fi réew mi toll, ñun ñooy taxaw porter leen combat boo xam ne yéen ci seen bopp di ngeen ne maare day taale. Parce que bu boobaa dañuy xam ne dëgg la da ngeen koo war a fay, mais am ngeen taxawaay ci ñun boo xam ne tey jii nii maanaam réew mi tolloon na foo xam ne ngeen taxaw ci wetu askan wi, liñ bëgg a wax ñu koy wax, liñ bëgg a xam ngeen di leen ko xamal. Am na ci foo xam ne bu ngeen fa tollee yéen, bu ngeen waree jooy du ngeen jooy, ñun ñooy génn jooy, parce que dañuy xam ni seeni jafe-jafe suñuy jafe-jafe la, suñuy jafe-jafe seeni jafe-jafe la, mais ñun ak yéen bokkuñu dara. Ñun bu ñuy jooy lii, yéen a nga teg laneen. Tey jamono ji nga xam ne booy yaa ngi dee ci mbedd mi, dëkk baa ngi tàkk, ñu ngi manifester, da ngay jàpp ay télé yoo xam ne ñu ngay nekk ci yenn débat yoo xam ne da nga naan non, c'est impossible, dëkk bi dara xewu fi, alors que dëkk baa ngi yàq, alors que nit ñaa ngi souffrir, alors que ñu ngi taal oto jàmbur yi, alors que xale yaa ngi manifester di revendiquer seeni droit tey ci réew mi, nga jàpp yenn plateau yi maa day taale. Loolu dafa ñaaw. Loolu nag bu ngeen ko dundee ak ñun dem ba tey jii nii maanaam ñu ni sunu alal, alalu réew mi tey lan soxla tey, yéen kenn ku ci nekk li nga ko ameel nga indi ko, ngeen di tëba ko yuuxu kuy fomp seeni rangooñ. Am na ci yoo xam ne da ngeen koo war a rus.
Waroon ngeen a am grandeur mel ni El Hadj Ndiaye. Malgré nekkoon na fii Macky Sall di ko fal, di ko jox alalu réew mi, mais buggul nit yàpp ko. Malgré alalu réew mi min daan sàcc di ko jox lay wëlbatiku di fayee impôt sax, mais mu ngi ko doon fay. Lu ñu naqari ci réew mi, yéen journalistes yi yéen a ñu ko gën a teg, parce que dékku leen ñu seen micro yi, wala bu ngeen ñu dékkee seen micro yi, buñ waxee lu ñu naqari da ngeen di dem di ko jaayi, da ngeen koy jaayi. Yàgg ngeen a jël suñuy interview di ko jaay, di ko lekk. Yàgg ngeen a jël suñuy naqar di ci dund, di ci fay seeni employé, te suñuy naqar la goo xam ne dañoo ñëw ci yéen di ko jooy pour mu faju. Ni ngeen mel moo ñaaw. Moo tax ma ne patriote yi, billahi nañ gën a organiser wu. Ñii amuñu xam-xam, ay saay-saay lan, wax lu bon lanu man. Te gis ngeen sunu saaga yi nii saaga mu jommal ñëpp, ci ñii lan ko jànge, ci ñii lan ko jànge. Ñoom ñooñu xamal ni ñu politique moom bu la neexee bëgg réew mi, am fulla, am fayda, am patriotisme, man ngaa defar réew mi, mais boo ko amul yoral cag caay-caay di wax lu la neex. Ñun nag ñaar yooyu yëpp lañ jël ci yéen. Am nañ ay idée waxtaan ci réew mi, indi ci sunu xalaat, sunu gis-gis, liñ jàpp ni lii buñ ko defee Sénégalais yëpp gis ci seen bopp. Mais am nañ caay-caay goo xam ne it lépp lu ngeen jàpp ne dañuy lor, ñu jàkkaarloog yéen, defante koog yéen ba ngeen xam ne ndaw ñi am nañ wàll ci réew mi. Ay caaxaan ngeen di bàyyi te tegu ci dëgg, tegu ci njub. Yéen journalistes yi da ngeen ñoo ameel àq. Yéen journalistes yi da ngeen ñoo ameel àq joo xam ne da ngeen a war a taxaw baalu sénégalais yi. Ñu bari ci yéen journalistes yi ameel ngeen ñu àq, àq ju rëy ngeen ñu ameel, parce que lii xew ci réew mi mel ni lu bees la ci réew mi, lu yàgg ci réew mi la. Lan moo tax waxoo leen ci? Ak ger gun leen di ger, ger gun leen di ger moo tax tey jii waxu leen ci. Parce que am na ci ñoo xam ne am na seen émission yoo xam ne bu ñuy def émission bi dañuy publicité émission bi, jour nangam, heure nangam, émission nangam dina am, diw la ñu invité, war naa wax ci nangam ak nangam. Bu ko defee am ku ko déglu xam ne diwkat lañ invité, diwkat nangam ak nangam, bu ko waxee dina wax loo xam ne tey jii nii mooy loolu. Yéen journalistes yi ñu bari ci loolu lañ leen jëndee, ñu bari ci loolu lañ leen jëndee. Am na ci ñoo xam ne yenn nit yi ñuy ciblé pour dem di leen invité, ñoom ñoo koy def pour bëgg di dund. Parce que xam nañ ni kii moom bis buñ ko invité ci télé, bis buñ ko invité ci rajo, kii moom diw bu ko wóoree ni mu ngi wax ak diw, xëy dina am. Parce que xam na loo xam ne ku ko dékk micro da koy wax, ku dul Yàlla faalewu la. Moo tax tey jii yéen journalistes yi tey ngeen dem ba nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne tey jii yéen nin naan police beeg yéen ñii naan président fal na ay directeur bu bees ak ministre bu bees ak fexe ba police ak gendarmerie jubóog askan week. Mais yéen ñii, mais yéen it fexe leen ba jubóog askan wi. Yéen ñii fexe leen ba jubóog askan wi. Bu ngeen dee 100, 98 yi da ngeen a duuloog askan wi. Amuleen ak askan wi xaar ma Yàlla. Pour askan wi jaaree fii ngeen jaar fee, loolooy dëgg. Sénégalais yépp gis nañ ko. Sénégalais yépp ko gis. Tey jii lii xew ICS, ñaata at mu ngi xew ICS? Bu du doon réseaux sociaux yii du génn, bu du doon sunu télé yii ñu yor ci sunu poos yi, billaahi kenn du ko teg bët. ICS yàgg na koo def sénégalais yi. Chinois yi yàgg nañoo dóor sunu doom yi ci àll bi. Indien yi yàgg nañoo dóor sunu doom yi ci àll yi. Marocain yi yàgg nañoo tëj lépp ci biir Sénégal lañ koy defee, lépp ci biir réew mi lañ koy defee. Amul benn journaliste bu ci mas a wax. Am na ci nit yoo xam ne dañuy jéem a ut ay numéro journaliste di leen wax seeni jafe-jafe yi nekk, mais duñ toog ci plateau ba wax ko. Te ngeen a yaakaar ne li nekk li xew ci réew mi xamuñu ko. Man ñaata nit laa xam yoo xam ne am nan ay jafe-jafe yoo xam ne billahi dañ may siteel ay nit, woo naa diw. Te ngeen a yaakaar ne li nekk ci réew mi ñun xamuñu ko. Sénégal daa rëy rëy goo xam ne tey mooy loolu. Ngeen war a am taxawaayu patriotisme bu ànd ak yërmande tey di ci jaamu Yàlla, mais defu leen ko. Oto, kër, jigéen, tukki moo leen jiital tey jii ba gënal leen sénégalais yi di dee ci mbedd mi, ba gënal leen sénégalais yi di dee ci hôpitaux yi, ba gënal leen sénégalais yi gore yi di dee ci seen kaw lal yi, deewin boo xam ne mënoon naa ñàkk. Ni ngeen mel dafa ñaaw. Yéen ñii nag yéen a war a jubóog askan wi. Moo tax bu ma déggee ñu naan Ousmane Sonko, waa Pastef dañoo war a def le tout ba jubóog presse bi nangam. Ban presse? Presse bi yéen lu leen Sonko def?
Ñi ànd ak Sonko luñ leen def? Ñi bëgg Sénégal pour mu jag, lan lañ leen def? Luñ leen def? Yéen a tooñ sénégalais yi ba pare yor seen làmmiñ wu rëy. Bu nu waxee ñu naan journaliste ay liberté de la presse. Waaye man lii ma yor du presse. Ñaata nit a may seetaan? Ñaata nit a ma ci mën a seetaanaat en différé? Du presse, presse la. Lii ma yor du presse. Sama téléphone bii presse la. Sama compte TikTok bi presse la. Seen YouTube yi jël samay vidéo di ko dugal, sénégalais yi di ko seetaan, du presse. Ah, te bu ngeen toogee seen plateau yi naan ñi ci réseaux sociaux yi nangam sangam, ci presse ngeen nekk, ci presse la nekk. Seen tappale yii ngeen di def, bàyyi leen ko. Te barke arxuraan, ñun ñoo leen gën a jege askan wi. Amuñu benn pouvoir, utuñu benn pouvoir, mais lu ngeen mën a wax ci réew mi mu dem ba Fongole mi, mën nañ koo wax mu dem ba Mbirkilaan. Seen caaxaan yi ngeen nekkee, bàyyi leen ko. Madiambal Diagne, ni nga mel ñaaw na. Aïssatou Diop Fall, ni nga mel ñaaw na. Maïmouna Ndour Faye, ni nga mel ñaaw na. Ay Buuba Nduur yi, ni ngeen mel dafa ñaaw ba ci man. Bugaan moom, kooku moom, man kooku wuxuma ay waxam. Nee naa ko yow, man lenn rek laa lay laaj: génneel ma say bàjjen ci réew mi, génneel ma say bàjjen ci réew mi. Bugaan, bu dee Saint-Louisien nga, fexeel dem tey Saint-Louis gee nga am fa place, nga jàppale leen tey, am foo tàmbalee, sénégalais yi gis ni yow mii kat mooy loolu. Yow bu fekkoon nit nga koo xam ni am nga éthique, am nga déontologie, am nga patriotisme, am nga yërmande ci sénégalais yi, di nga toll foo xam ne tey fu ne Sonko dañ naan Bougane. Parce que à part Ousmane Sonko, yow yaa taxaw naan na ay anti système ak yu kenn xamul. Mais li ngay wax yépp, ñun Bougane dan laa yàgg toog fii di la ko jàmbal, di la ko def, ba am ay nit yoo xam ne sax ban demee ban ni dañuy ànd ak yow lañ leen bàyyi, parce que yow baaxoo, lu takk ci yow baaxul. Parce que Bougane, yow buggoo sénégalais yi. Yi nga daan def yépp ay tappale la. Bu Macky Sall duggee ci àll bi di nax sénégalais yi, nga yor sab télé war a ñëw toog def say débat, invité ay borom xam-xam, wax se Macky Sall ni muy nelawalee sénégalais yi, nga taal say oto topp ci tibbu tànk, tibbu tànk, tibbu tànk, tibbu tànk, tibbu tànk, tibbu. Waay Bougane, yow Bougane, mën nga ñoo mag mais ëppoo ñu xel. Bougane, mën ngaa nekk politicien mais mënoo ñoo gën a bëgg réew mi. Yuuxul taalibe sëñ Mbàkke soxna loolu ak lu ne, mais Bougane gënoo ñoo dëgg, gënoo ñoo ragal Yàlla. Caaxaan yi ngeen nekk ngeen di bàyyi, tappale yi ngeen nekk ci réew mi ngeen di bàyyi, amul benn njariñ. Bougane, bàyyil ni nga mel. Yow sénégalais yi ñoo la suur te tous doo ko doon ci Sénégal. Législative yaa ngi ñëw, préparel nga xool assemblée doo fa dugg, ñoo la gën a yàqu fopp. Yéen gisagu leen sax ay vote, parce que vote yi fi passé ba tax tey ñu gagné 54 virgule pour cent te organisé wuñ ko. Bis buñ fi organisé ay élection yu transparence, ngeen xam ne bàyyi nañ leen. Yéen da ngeen a dof. Bis buñ fi organiser élection yoo xam ne élection yu transparence la, diaspora bi ñu war a voté ñëpp voté, sénégalais yi ñi mesure war a voté ñëpp voté, ngeen gis ni yéen dañ leen a dañoo denc seen sar yi, dañ leen a bàyyi, dañ leen a gedd. Yéen gisagu leen ay duma de. Élection yi passé ñu naan ay référendum ak yu kenn xamul. Te man élection yi passé ay nit yu bari wax naa leen ko, nee naa leen pir gii ñu naan pir Pastef sax, Pastef P ay pir numéro 2 laan leen. Élection yi yéen xamu leen li xew, surprise bu ngand ngeen. Man ñaata nit yoo xam ne tey ay waa APR yoo xam ne dañ doon déggante, ah, parce que ñun xam nañ li xew, naafiquñu nag, amuñu lenn lu ñuy jox ñu koy dugal suñu poos ba tax li ñu gis jàpp ni lii mooy dëgg, lii la sénégalais yi war a xam, ñu tourné ko di leen wax laneen. Ñun duñ ko def, duñ ko def. Te ndaw lu déterminé wu, ànd ak dëggu, ànd ak pas-pas boo xam ne jàpp na ni lii Yàlla donga ci mën a dugal loxoom mu am ci ndam akub taxawaayam. Ñoom si da ngeen a yaakaar ni ñun suñu bëgg-bëgg yi ñu am ci réew mi Yàlla dina ko esegal, parce que dañoo am bëgg-bëgg yoo xam ne ci réew mi du pour aw tur ëllëg ñu naan diw pour di ñu daggal ay salaire ak pour am ay privilège ci réew mi. Déedéet, dañu koy def pour Sénégal ñëpp yam, pour Sénégal ñëpp nekk ci jàmm.
Ay caaxaan baaxul. Bëgg leen réew mi, bëgg leen réew mi. Ni ngeen mel moo ñaaw. Réew mi yéen a koy yàq. Ay Sonko day Sonko kan la menacé? Sonko li mu wax yépp esplanade bu Grand Théâtre, lu ngeen ci mën a jukki? Presse bi justice, presse bi justice. Ah, François Mancabou, Fulbert Sambou, Didier Badji, ah, 45 armement yi rey xale yi, Sonko waxu ci. Dinaa wàññi, dinañ wàññi dundu gi ak wax leen nun def ba wàññi ko, Sonko waxu ci. Ah, vacances agricoles, Sonko waxu ci. Ah, yéen du ngeen bàyyi ay caaxaan, du ngeen bàyyi ay tappale. Ah, avec ça nag ngeen bëgg yéen ñun ñu bëgg leen, am ci yéen cofeel, wóolu leen. Yéen xanaa da ngeen a dof. Yéen ngeen seetaan loo xam ne ni ngeen ko seetaanee lan ko seetaanee, ngeen bëgg a ñëw indil ñu ci loo xam ne nag ay fen la. Non, yéen da ngeen a non, yéen kuy wër ku feebar, kuy wër ku dof mooy yéen ñii. Yéen fa Sonko doon waxee, ñun ñoo fa taxaw, ñun. Yéen ñiy chronique ñépp di ci wax, seeni journaliste ngeen yónni ñu indil leen. Ngeen pare nag bëgg ñoo wax laneen lu ngeen fa dégg lu bokkut ak ñun ña fa nekkoon lan dégg. Mais yéen da ngeen a feebar. Ah, yéen da ngeen a feebar, da ngeen a feebar yéen, billaahi da ngeen a feebar. Te li ngeen nekk war ngeen cee jug, war ngeen a jug ci yi ngeen nekk, amul benn njariñ. Seen tappale yi ngeen nekk ci réew mi amul benn njariñ. Journaliste pour man liggéey bu noble la. Nga nekk ci am nation, nekk ci am réew, surtout réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne ñi ëpp ci population bi yeewun ay alphabet yu mel ni man lan, jànguñu, xamuñu dara. Mais bëgg réew mi tey nga waroon di leen di informer li xew ci réew mi, mais du ngeen ko def. Gouvernement bi tout 2 mois tey ngeen topp ay critique di wax di wax di wax, mais liñ fi réformer, liñ fi changé, coppite yin fi indi yépp, du ngeen toog ci benn plateau télé ba di ci débat. Ñii ñépp gën di wax Sonko pourtant daa tudd seen tur. Moom dafa nekk nit koo xam ni li muy wax Yàlla la ciy jiital. Buy wax ak Badio Camara du làqatu fenn di wax. Badio day tudd sa tur, Badio Camara, ñépp xam ni kii Badio Camara lay waxal. Mais loolu mu wax ak Badio Camara, il y que ngeen indi débat bi ci Sonko ak Badio Camara, déedéet, Sonko justice. Bu doon day wax ci justice, day boole magistrat yépp taxañ teg fële, mais defu ko. Ni ngeen mel ngeen di bàyyi seen caay-caay gi ngeen caay-caay ngeen di teg ci suuf, toroxal gi ngeen di toroxal seen bopp ngeen di bàyyi, parce que lii toroxal seen bopp la. Ñaata sénégalais ñoo génn tey ak yéen ci seen biir ñi nga xam ne ànduñoo ak yéen, yéen ñiy tëbaka dal ñépp ñu feree na leen. Da ngeen a yaakaar ne yéen presse bi, yéen patron de presse yi ak yéen ñi nga xam ne yéen ay chef directeur yeeg yooyu, mën ngeen a nekk ay corrompir de, mais seen yenn emploi yi ñëpp mënuñoo nekk ay corrompir de. Rédaction ACF yeeg ñëpp mën ngeen cee am ay corrompir de, mais du ñoom ñenu seefe ñoom it du ñëpp mën a nekk ay corrompir de. Ay caaxaan baaxul. Liberté de la presse du lu dul li askan wi war a xam ñu xam ko, loolooy liberté de la presse. Liberté de la presse nekkul di fen, nekkul di tappale, nekkul di lobin. Buñ la nee waroo koo def ngay tëbaka dal di jaay ne ab presse nga am nga foo waxee. Ay caaxaan baaxul, bàyyi leen ay tappale. Ni ngeen jàppe sénégalais yi baaxul. Àllub ICS bee tey heure bi waroon naa fekk yéen, te boo waxee région de Thiès ñu ne am na RFM, am maanaam rajo télé yi ci réew mi, région boo dem, département boo dem, daanaka am nan fab 16. Mais yéen li ci àll bi dee leen fa dem, bu ngeen leen mënta dékk ay micro sax ngeen dem fa def fa enregistrement teg ko, ñépp dégg ko, xam ni lii kat moo xew ci àllub Kajoor, moo xew ci àllub Bawal, moo xew ci àllub Saalum, moo xew ci àllub Siin bi.
Mais du ngeen ko def, du ngeen ko def. Ah, ni ngeen mel moo ñaaw. Ay Assane Gueye yi fi nekk di wax 12 ans Macky Sall mu ngi fi nekk, lu ne mu def ko Sénégalais yi, scandale bu nekk dégg ngeen ko ci réew mi. Pétrole bii ngeen di tëb ka daaw tëb 2019 bi élection yi passé la Macky Sall la ko caxat-caxate. Sonko bindoon na ci sax livre. Moo tax bu ma gisee tey yenn Sénégalais yëpp di tëb ka dal, dama naan cell. Ay caaxaan baaxul, dox leen ci dëgg, dox leen ci dëgg, ngeen ànd akum njub, ngeen jàppale askan wi. Képp ku ñëw ci yéen jooy leen jafe-jafeem pour ñu médiatiser ko, na ngeen ko médiatiser. Loolu moom mooy dëgg. Ni ngeen nekk ci réew mi moo ñaaw. Doxalin bi ngeen nekk ci réew mi la sénégalais yi gisul seen bopp. Journalistes yi xoolaat leen seen bopp, yéen chef de presse yi xoolaat leen seen bopp. Sénégal li fa nekk ci ay jafe-jafe, waxuma la dara. Man li ma leen mënta baal, li nga xam ne mënuma leen koo daa baal, baykat yi nga xam ne amuñu lu dul suuf yi leen seen bàyyeeg seen maam yi bàyyee tey, nga xam ne indien beeg chinois yeeg ñépp ngi ñëw tey di leen exploiter, bay xeex ak ñoom, di leen duma ci seen biir àll bi, te amul kenn ku fay dem. Moo tax ndeysaan bi ma gisee Birahim Seck Forum Civil, sama xol dafa sedd quoi. Yow wuute nga ak ay Alioune Tine yi toog di laaju xaalis boo xam ne demaloo Sénégalais yi fenn. Ta nga ne ay société civile ak lu kenn xamul, jàmm askan wi ngeen di kii ak jubóole sénégalais ak wàcc seen stress yeeg, mais mun leen a wàcc stress yu sénégalais yi te yëkkatiwul leen xaalis jox leen. Lu ngeen di def du ngeen ci ànd ak patriotisme. Tey Birahim Seck tey ni ko sénégalais yi xamee sax xamee wun la ko yow Alioune Tine. Am na ñoo xam ne dañ lay dégg sax xamuñu la. Birahim Seck sénégalais yépp ko xam, lu xew day jël responsabilité am wax ci. Mbay Prodac bii taxawoon naan sama papa imaam la nangam nangam, tuumaal ma fii këram këram, Birahim Seck bind na ci. Loolooy société civile. Fexeel yow ba bu dee lëndëmal sénégalais yi nga leeral leen. Taxawu leen ci seenu askan, jàppale leen sénégalais yi. Yi ngeen nekkee amul benn sens, amul benn sens. Yi ngeen nekkee amul benn sens. Tey am na taxawaay boo xam ne bu ngeen ko amoon, ñun ñi nekk ci diaspora bi, billahi heure bii duma taal sama live bi di wax ci Sénégal. Ay plateforme yu dëgër ngeen di am. Waa Brésil lu naqari am na am ñu am fu leen ko waxee, waa Argentine lu leen naqari ñu am fu ko waxee, waa Amérique lu leen naqari ñu am fu ko waxee. Mais duñ taal sunu live ba sunu mbokk yi yaakaar ni xëy ñu gontuñu, te live bi du gudd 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 ba mat ñaari waxtu. Taxaw leen ci wetu sénégalais yi, xam leen li sénégalais yi bëgg, xam leen li sénégalais yi bëgg a dénoncer. Ci ngeen wërta attardé wu rek ngeen di nekk ci débat yi nekk ci, moo tax gars yi organisé wu leen. Billahi maa ngi dégg barki démb saa njóogu di ko wax. Ma ne ko ma ne sama wax jaagi organisé wu leen rek ci kanam tuuti. Billahi koo ci woo mu bañ, koo ci woo Walf du dem, koo ci woo RTS ak Sen TV ak D-Média ak foo leen woo du ñu dem. Billahi du ñu dem, parce que xam-xam la ñuy wax ci télé yi, lu Sénégalais yi bëgg a dégg ngay wax, te ñoom xamuñu, amuñu xam-xam bu ñu tegal. Léegi ku amul xam-xam nag, pénc mi bu demee ba toll ci ay débat d'idées, ay débat di expérience yoo xam ne tey jii yee ndaw ñi tey waxtaan ci li xew ci réew mi, fi gaa yi jële réew mi, fi ñu ko yóbbu. Mais yéen bu boobaa amu leen ci place, surtout yéen ñii nga xam ne yéen a yàq réew mi. Bu ngeen ñëwee yéen lu ngeen di wax, lan ngeen di wax léegi, lan ngeen di wax, lan? Réew mi da ngeen a yaakaar ni fii mu toll du ko jóge. Ah, da ngeen a yaakaar ni réew mi fii mu toll du ko jóge. Ay caaxaan baaxul. Tappale yi ngeen nekke ngeen di bàyyi, ger gi ngeen nekkee ci réew mi di ko dunde ngeen di bàyyi, tappale yi ngeen nekke di ko dunde ngeen di bàyyi. Dee leen dox ci dëgg. Buñ leen dénkee alalu mbooloo, am leen patriotisme. Confiance dafa neex.
Nit am ci yow confiance, ay nit yi taxaw, centaine de personnes taxaw, nit ñi xool la ni yow, 100 nit, 60 personnes yépp d'accord ne yow la. Ah, nga am confiance u nit ñooñu, confiance boobu yow nga trahir ko. Non, yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Sonko nag di ngeen ko bàyyi de, Sonko ak Jomaay mi, gouvernement bi, Sonko li mu leen wax dëgg la. Moo tax Moustapha Diakhaté sa wax jooju dalaa rëcc. Fii ak 50 ans jigéen dootul jaay. Ñun xoolal, ñun gis-gis bu ñu bi ñu am du ñaari mandat, ñetti mandat, ñeenti mandat di nguuru. Sunu doom yi buñ amee 50 ans, ban Sénégal la ñuy dund? Sunu sët yi buñ demee ba am 60 ans, ci ban Sénégal? Ñun ci rêve yooyu lan toll, ci gis-gis yooyu lan, ci programme yooyu ñun lan nekk. Waaw, ñun nekkuñu ci seen programme yi, nu ngeen amee kër, nu ngeen fajoo, nu ngeen di dundee, nu ngeen encadré seeni doom yi, yéen seen doom yi. Déedéet, ñun nekkuñu ci yooyu. Ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul. Li ngeen ñu def nag dinañ ko layoog yéena, dañ koy layoo parce que da ngeen ñoo tooñ. Te man baaluma leen de, amul kenn ku ma ci baal. Taala gajaga ma ca Malika ak ñépp laa ci yemale. Waaw, moo tax waa département Kër Massar la 14, ministre de urbanisme Moussa Balla Fofana day ñëw Malika, day ñëw département Kër Massar, day ñëw Malika ci littoral bi. Yéen waa Malika, am leen fulla, am leen fayda, yokku leen seen taxawaay, yokku seen jom, yokku leen seen taxawaay, yokku seen jom, yokku seen fulla, yokku seen fayda. Bu fa ministre bi ñëw ngeen nekk fa di siisanteeg kii naan maa war a wax ak maa doxi woon lii, maa yóbbu woon courrier yeeg yooyu yëpp amul njariñ. Xool leen ñi ngeen xam ne jàpp ngeen ni ñii mën nañoo wax wax ju rafet, wax ju jub, wax ju ànd ak tey jii nii maanaam la fa xew te muy dëgg, te ngeen bàyyi ay tappale. Bu ngeen ko deful, ñi yàq àll bi ñooy wëlbatiku tey jii ci kan jël ci kanamu ministre bi, jël fa kàddu goo xam ne la ñuy wax du leen neex, te ministre bi loolu lay yóbbu, te ministre bi xamul la fa xew. Moussa Balla Fofana, boo demee département Kër Massar, Malika, képp ku bokk ci mairie bi bu ko déglu, képp ku bokk ci administration civile bi bu ko déglu. Na nga déglu impact yi, déglu borom tool yi. Man maa la jox conseil boobu. Lépp loo fa bëgg a xam, déglul impact yi, déglu borom tool yi. Te borom tool yi am na ñoo xam ne sax bu leen déglu, parce que ñoo ànd ak maire ba lii xew ci dëkk bi am fa. Loolooy dëgg. Comme lee am ICS rek, say mbokk ñooy ànd ak yow di la jaay. Boo fa demee nag ba gëstu mbir mi, ba déglu la fa xew yépp, jëlaat leen seen temps ngeen saytu ko benn par benn. Ku ngeen ci war a teg ay daan, ngeen teg ko ay daan. Lu fa dul yoon, ngeen teg ko ci yoon. Loolooy seen liggéey. Sa dem bi bu mu nekk dem boo xam ne da ngeen di taal suñuy oto, yàq suñuy carburant, te defalu leen ñu lu ñu satisfaire. Bu leen ko def. Bu ngeen ko defee tooñ ñu, bu ngeen ko defee gàddul ñu àq, bu ngeen ko defee layoo koog ñun ëllëg bis penc. Taxaw leen ci suñuy bëgg-bëgg, jaamu leen suñuy soxla, taxaw leen fomp suñuy rangoñ, ngeen siggi ci sunu kanam. Ëllëg bis bu ngeen fi jógewul, seeni doom ñu naan sa baay ci ministère am lii, sa baay Sénégal. Gis ngeen am na ci loo xam ne duñ ko wax ci rajo yi, mais da ngay dem ci groupe WhatsApp yeeg gars yi di ko wootante ci suuf: baay diw, maam diw, umpaañ diw, tante diw, bàjjen diw, yaay diw moo ko fi defoon, moo ko fi waxoon. Kon bàyyi leen ci xel, yéen waa Malika. Ministre bi la 14 day ñëw département Kër Massar, littoral bi lay xool si. Yéen waa Malika nag da ngeen a am ñaari problème: problème mu borom tool yi ak problème mu impact yi. Problème mu impact yi mooy problème mu waa dëkk bi, parce que Malika lan fa dagg ci suuf te doomu waa Malika yi mënuñu see gis seen bopp. Loolu ministre bi dañ koo war a xoolaat, loolu dañ koo war a xoolaat. Ci gouvernement Macky Sall am na ci ñoo xam ne dañ leen a délibéré ay suuf ba attribué leen ko, jox leen ko, utal leen ay baay.
Te bëgg naa procédure yooyu yépp ñu xoolaat ko. Waaw, ñu am nañu fa taxaw nag naan ay coopérative ak te dégg naa 20 hectares yuñ joxoon monsieur le maire, 20 hectares yooyu na ngeen ko nangu, tegaat ko ci yoon, teg ko ci loxo waa Malika yi. Parce que maire bi Talla Gadiaga lépp lu fa xew moom la. Loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Ngeen taxaw ci bëgg-bëgg askan wi, fexe ba askan wi duñ am lenn lu leen di metti. Bu ngeen ko defee de di ngeen def lu ñu satisfaire. Waaw. Bis bu ngeen ko defee rek di ngeen def lu ñu satisfaire, loolooy dëgg. Waaw, jàppale leen askan wi, taxaw leen ci bëgg-bëgg askan wi. Malika Talla Gadiaga ak équipe am dañ koo yàq. Waaw, Malika environnement bi baaxul, Malika amul sécurité, Malika inondation am na secteur yu bari ci Malika daf leen di sonal. Malika marché bu baax amu ko, Malika stade bu baax amu ko. Ah, Malika benn armeel lañ fa génneegul actuellement ni, te armeel yooya daa armeelu Malika yi fees na, amagul yeneen armeel. Armeel yi ma doon dégg ci 37 hectares yi Talla Gadiaga ak ñam àndal jaay nañ ko. Ay camp sapeur yuñ fa doon wax ak ay gendarmerie lépp gaa yi caxat-caxatee nañ ko, amu fa benn espace buñ fa bàyyi. Loolu ministre bi def ci sa liggéey, parce que looloo tax ñu tabbu la, te jàpp nañ ne am nga compétence boobu. Kon compétence bi ñu jàpp ne am nga ko, bul trahir sa intelligence. Waaw, bul nax sa xel. Waaw, yaa ko doon wax bala fa fana, xam-xam du pexe, noonu la demee. Kon pexe ak i xam-xam bokkul. Xam-xam lu ñuy jàng la, mais pexe lu ñuy toog di ko xalaat la ak nii. Ah, sa xam-xam boobu nga jàng, ñëwal Malika ci littoral bee nga appliquer ko fa, xool baykat yi lan lan fa am, waa dëkk bi luñ fa am, impact yi nga xam ne VDN bi daa jaar ci seeni tool luñ fa am, nga lijjanti ko. Waaw, loolu na nga ci dox def ko yitte. Malika jafe-jafe yi dafa bari. Réseaux sociaux yi ñi ma xam ñépp ci suufu Malika lan ma xamee, littoralu Malika bi, suufu Malika bi, borom tool yi ci lan ma xamee. Noonu la demee. Loolu nag na ngeen ci taxaw, indil ci sénégalais yi lu leen satisfaire, lu sedd seen xol. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp nag, di leen ziyaar, di leen wax ne live bi benn cri de cœur la rek bu ma doon dénoncer, doon wax ak saay-saay yi nekk ci réew mi, muy sama mbokk journaliste yi, presse bi nga xam ne am naa ci doomu nijaay, am ci ay doomu bàjjen, am ci ay cousin, am ci ay frère, am ci ay nijaay, am ci ay tantaak, lépp am naa ko ci. Waaw, mais nag ñun moom lu ngeen mën a doon ci ñun it, réew mee toll foo xam ne ci bëgg ñu defar ko, ku ci juum dañ la naan juum nga, ku kàcc dañ la naan kàcc nga, ku sàcc dañ la naan sàcc nga. Loolu na leer ci ñépp. Réew mi nag amuñu ci doomu ndey, amuñu ci doomu baay, amuñu ci doomu bàjjen, amuñu ci doomu nijaay, amuñu ci ñoo bokk tariixa, amuñu ci ñoo bokk sëriñ, amuñu ci ñoo bokk commune. Réew mee mag loolu, moo ëpp loolu. Moo tax man duma tappalekat, moo tax mënumaa def ak ñu bari, parce que man duma ab naafiq. Doomu diwlaak sëtub diwlaak du tax nga def fi luñ war a wax. Diwéy sa baay tax ma noppi ci, diwéy sa maam tax ma noppi ci, duma ko def. Bu ma ko defee damay parparloo, duma ko def. Waaw, Yàlla donga mat nag, alkamaalu lillahi, Yàlla kase moo mat. Mais nag dinaa góorgóorlu ba am njuumte yoo xam ne duma ci dugg. Njuumte yi mooy lan? Commune bu mel ni commune Malika am alal, maire bi jël ko bokkook ay chef religieux di ko lekk. Tey jii ñu naan ma del tudd maire te bàyyi sëriñ yim ko jox. Loolu ak matadi la. Matadi googu Yàlla bu ma ci tàbbi, duma ko def. Taala bu daggee alalu dëkk bi jox sëy naa laay, ma ne jox na ko. Bu ko joxee bàyyi njiin caw, ma ne jox na ko. Bu ko joxee ñoom magu caw, ma ne ko jox nan ko. Te yéen ñooñu may tudd fii, yéene ñi fi taxaw naan dëkk bi seen dëkku baay la, seen dëkku maam la, te askan wi nekk ci ay jafe-jafe, surtout borom tool yi nga xam ne tey seen baay ak seen baay ñoo doon ànd, seen maam yi ak seen maam yi doon ànd nawlonte.
Nekk leen ci dëgg. Man kenn moomu ma, Yàllaa ma moom. Du ma ne nag doomu aadama mënalu ma dara, déedéet. Doomu aadama mënal na ma dara kay. Ku la mën a yàqal rek mën na laa defaral. Waaw, nii taxaw gii ngeen taxawee di ñu ko yàqale, mënoon naa nekk taxaw goo xam ne taxawaayub defar la. Kon doomu aadama mënal nañu dara. Mais yéen bokku leen ci doomu aadama yi ñu mënal dara. Doomu aadama yi nga xam ne mënalu leen ñu lu dul yàq sunu alal ak seetaan nit ñi di yàq sunu alal ak seetaan sunu alal di yàqu te xoolu leen nan leen koy saafaraa ba man ñoo jariñ. Ay caaxaan nag baaxul. Man bañu ma leen tey, bañu ma leen suba, bañu ma leen ginnaaw suba. Sama xol moo jeex ci yéen ak ay at ma taxaw di wax ak yéen, ngeen taxaw faalewu leen ma. Bu ma meree daa leen di saagay ndey dong te bàyyiwu ma nag. Wax naa leen ko de, chaque jour max leen ko. Ba ma tàmbalee ba léegi déggu leen ma saaga. Taxul nag ma bàyyi ay saaga, bàyyiwuma ko, dama koo denc, dama koo tëj fii, mu ngi fii ci pot bi sama wet ma teg. Waaw, mu ngi nii ma teg, mu ngi nii may gis saaga yaa ngi nii. Waaw, poobar baa ngi ne, xorom baa ngi, jimbo baa ngi, tamaate baa ngi, netatu baa ngi, fël-fël baa ngi, kànja gaa ngi, laurier baa ngi, lépp ngi ma teg fii, mu ngi nii ma jàkkaar lool. Waaw, mu ngi nii ci sama wet, mu ngi nii, mu ngi nii may gis, kaani gaa ngi xonq cur, noonu la demee. Poobar baa ngi ñuul kuk, mokk ba ànd ak ay grain. Waaw, bàyyiwuma de, parce que ay saay-saay la ñuy xeexal. Waaw, saay-saay nag day yolomal ngembam. Comme da ngeen di yolomal seen ngemb te mën ngeen a jekki-jekki tas ko, arbitre bi sifflé. Kon il faut que ñun ñu am yoo xam ne bu arbitre bi bu ñu woowaatee ñu nit ñu duggaale ko, ñu nit ñu ngemb sunu ngembul saay-saay. Noonu dong la. Ay caaxaan baaxul, dox leen ci dëgg, faalewul leen. Waaw, Serigne Touba di sa maam taxul ngay sàcc alalu dëkk bi ñu noppi ci. Waaw, Seydi Hadji Malick di sa maam taxul nga nekk ci dëkk bi mel ni Mansour Sy Djamil di wër loo yóbbu sa kër, te askan wi moom sa yoon nekkul ci ñoom, duñ ko nangu. Maam Limaamu di sa maam du tax tey ku mel ni Seydina Laay fu mu toog naan ndaw ñee ndaw ñee, te lu as ndaw ñi am mu toog këram ñu jaay ko jox ci wàllam. Ay caaxaan baaxul. Nding la yaa ko jaay, patrimoine Laayeen yi la yaa ko jaay. Waa Cambérène yàgg nañoo taxaw sa kër di fa sànni xeer. Waaw, li ma la xam nga ko bu baax, waa Cambérène xam nañ ko. Man nag moomu leen ma. Waaw, te gaa yi moom saa bu ma tooñee man ci yéen laay fayu. Man loolooy dëgg, parce que yéen a tax ñu may tooñ. Comme man nag Yàlla daa def jàngal ngeen ma ba ma am ak caay-caay, man damaa xam ne may xeexe. Bu dee yéen a tax nit ñi di ma saaga ay ndey, nit ñi di ma tëkkoog, nit ñi mere ma, man saa bu ma nit ñi xasee yéen laay xas, saa bu ma saagaa yéen laay saaga seeni ndey. Loolu moom na leer ci yéen. Fulla jooju moom am naa ko. Waaw, fulla jooju am naa ko ba mu mat sëkk. Ku ma saaga ngir yéen rek ma saaga leen, ku ma xas ngir yéen ma xas leen. Waaw, ku ma waxal lu dul dëgg ma xool caay-caay goo xam ne yéen a ko def, càcc goo xam ne yéen a ko def, ceetaan goo xam ne yéen a ko def muy dëgg ma wax ko. Duma leen suturaal. Saa bu xàddee seen sama sutura ma xàddi seen sutura. Man nag amuñu lu ñuy xàddee sama sutura, maa ngi ni set wecc. Xaaral ma nëbbu ko sax. Waaw, duma leen ko tàllal, xaaral ma nëbbu ko saay-saay yi. Waaw, sama loxo ci kaw set wecc. Malika dafa war a dox. Malika yàqu-yàqu yi daa bari. Malika lan mu lu baax moo fa am? Ñaata at yéen waa Malika yéen a ngi xeex tali bi? Ñaata at waa Malika sécurité yéen a ngi koy xeex? Waa Malika ñaata at problème mu hôpital yéen a ngi koy xeex? Waa Malika ñaata at problème mu suuf si yéen a ngi koy xeex? Malika 2013 14 ba léegi ñoo ngi ci suuf si. 2013 ba léegi Malika ñoo ngi ci soowal coowal suuf lii. Ah, ay caaxaan baaxul. Ñoo leen ñu ànd waxante dëgg. Mbëbës ñaata at yéen a ngi koy xeex? Mbëbës va mal. Def ngeen ko, def ngeen fa ay manifestation, kalaasu Malcolm bi woo fa ay waa yaanaa maar ak yëpp, fu mujj, fu mujj? Ah, ay ànd ak Mor Babou di dem di seeti ministre bi, ay Abdou Karim Sall, barke Alquranul Karim. Malcolm ak Mor Babou yàgg nañoo dem ci bureau ministre yi ñu leen di joxub xaalis. Ana Tafa Sylla mi taxawoon la voix des sans voix de Malika? Ana Tafa Sylla ku ko déggati mu wax? Man dama bokkut ak yéen esprit.
Tapha Sylla ba mu jugee di wax tak laa ni kii Birane la bëgg ñu fàtte ko. Barke Alxuraanu Karim, woo naa Birane Sylla ni ko Birane neel Tapha Sylla na tëj gatam gi na noppi, parce que bu continuer di wax lii ak lii ak lii ak lii dina dal ci sa kaw. Te Birane dama koy xeex, damaa jàkkaarloog moom, mais damay xeex ak yéen, mais defuma leen ay noon yoo xam ne ba yéene leen torox tànge. Te Tapha Sylla bu tëjutoon gatam, barke Alxuraan dina révéler loo xam ne loxo day dar gémmiñ, parce que dafa nekk deal boo xam ni Birane ak maire la, comme li naan Jomaay Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay, mais Birane mooy Talla Gadiaga, Taalaay Birane. Kon boo bëggee làq Birane, bëgg a weer Talla Gadiaga, di nga weer Talla Gadiaga ba def Birane taati neen. Il faut que ngeen di jiital seen xel yi. Ñun yi ñuy wax tax ngeen naan ñu dof ngir lan? Ay nit yu ngeen jàpp ne ay kilifa lan, ay sëtu diw lan, ay doomu diw lan. Ñun à part ñun suñuy wax, à part boo ci génne woon ñooñu saay-saay yooyu ngeen jàpp ni ay num tuddati lan te ay xaj lan laa la wax, saay-saay yooyu naan bu ngeen leen génne woon seen wax ji, soo li ngay wax yëpp boo ci génne woon saaga yi nangam nangam kërëng kërëng. Man waaye man tappale yooyu dama cee nekk, man du ma raay raayal wax, du ma ko def. Du ma gis ni fii nga jaar ma gis tànk bi naan est-ce que du dem di la moomale ab tànkub jinax. Du ma ko def ta nga joggi fi tànk bii di sa bos. Dinaa ñëw di wër tànku nit gis tànku jinax ñoo naan dem ca bu jinax ba. Bu nit bii kay ma gis laay laam-laame bii yow wala du yow, waaye lu may wuti sa bu jinax ba. Bàyyi leen ay caaxaan te dox ci dëgg. Yéen waa Malika nag, département Kër Massar, particulièrement Malika gëm a dëkk, ministre bi dina fa ñëw, te bu fa ñëwee dina fa def discours. Bërki démb rek jugee na Mbëbës, ba mu jugee Mbëbës ñëw fa, gis naa ay Mor Baboog Malcolm taf taf ñu nga toog nag def seen interview tàmbali, parce que noonu la ñuy dóoree di ut xaalis. Man samay wax duma ko raay raayal de, parce que moomu leen ma, ci dëkk bi laa bokk comme yéen. Man nag nekkuma nit koo xam ne damay def comme yenn nit ñi. Ku ngeen waxal Malika rek man yooyu te it yooyu leen da ngeen cee am war a am fulla. Ku leen xas naan leen ay doxandéem ngay ci saaga leen ndayam, loolu maa leen ko wax. Man moo boobu dama koo bañ, dama koy xeex, parce que kuy doomu waa Mali, kuy Malikuwaas dangaa war a bañ loolu, parce que yéen a taxaw ni Seydina Limaamu moo ni yaatal leen gana gi wan ñaa ngi, yaatal leen nga wana gi gan ñaa ngi ñëw. Waaw, kon nan lan mën a demee tey ba Malika fu ne nit ñëw tey di fa dëkk si tey, nit ku am ambition ci dëkk bi ngeen ni ko doo jiite dëkk bi ndax doxandéem nga wala beneen affaire. Yéen intelligence Seydina Limaamu ngeen di saaga, intelligence am ngeen di saaga. Man bokkuma ak yéen esprit, bokkuma ak yéen xalaatin, moo tax mënuma cee def ak yéen. Bari na ci ñoo xam ne tey taxawaay yi may am ci Malika da leen a naqari, parce que jàpp nañ ni ñoom ñoo waroon a nekk ay nit yoo xam ne waa Malika ñoom lañ war a déglu, lu bon Malika ñoo leen ko waroon a wax, lu baax Malika ñoo leen ko waroon a wax, waaye nag seen bopp ngeen jiital. Man foofu ngeen wuuteeg man. Man askan wi laa jiital ko sama bopp, jafe-jafe askan wi laa jiital sa ko samay jafe-jafe, bëgg-bëgg askan wi laa jiital ko samay bëgg-bëgg. Moo tax ñeneen ñu dul Malika sax xam fu ne la ma nit di woowe, fu ne la ma nit di message di ma laaj sama numéro, parce que sàkkuwuma ci loolu. Sama TikTok bari na ay message yoo xam ne ba tey répondre uma ko, bari na ñu ma laaj sama numéro tey jii ba tey dëkk Malika bëgg a wax ak man. Bari na ci ñoo xam ne ah du damaa bañ a wax ak yéen de, ma waxaale ko fii déedéet, parfois jot gi moo ma ko dul may. Te ñu bari ci yéen parfois du ngeen comprendre, te décalage heure yi bokkul. Actuellement nii maa ngi ci 19h37, yéen a ngi ci 22h37, heure yi bokkul. Te sénégalais yi parfois duñ comprendre, xamuñu nga nekk ci liggéey wala heure bi yaa ngi nelaw wala yaa ngi jaamu sa Yàlla, parce que booy Malika nag bu loolu weesoo tamit man ab sëriñ laa, looloy dëgg. Waaw, damay ne ci sama bopp, damaa am sama roq comme ñépp, dama yor sama roq. Moo tax léeg-léeg may sàcc sama bopp, am na ci yoo xam ne mooy loolu.
Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk, ngeen dox ci dëgg. Malika ngeen fexe tey jii ba doomu waa Malika yi gis ci seen bopp. Bu ngeen ko deful, lu ngeen fa def dama bërki démb laa aaja envoyé magu ñaari message yu dëgër ci Telegram bi. Magu caw envoyé naa ko ñaari message yu dëgër. Man duma leen may dara dara dara, duma leen ko may. Waaw, tous duma leen ko may. Te nee naa leen billaay alalu dëkk bi mën ngeen koo sàcc de, mais fu ngeen koy lekkee ci dëkk bii ma ne fi, booy Malika ne fi, lekk googu du neex. Boo ko lekkee nu muy reese mooy nan lay reese? Coow dina la rey. Waaw, coow dalay rey, coow dalay topp. Sama alal moom comme mënumaa tee ngeen coppati si, mais du ngeen ko lekk. Foo koy lekke? Ban restaurant foo dugguma yër la, dama leen di topp. Waaw, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Live bi bugguma woon sax mu gudd nii, mais dafa am sujet yoo xam ne ñaare boo ci duggee da ngay dem rek, da ngay dem rek, parce que dëkk bee toll foofu. Di wax waa Malika pare leen ministre bi la 14. Yéen waa Ngajaga lu ngeen mën a génn, génn leen ko. Waaw, lu ngeen mën a mobiliser wu, génn leen ko. Yéen borom tool yi génn leen, lu ngeen mën a mobiliser wu, mobiliser wu leen ko, ngeen génn ko. Ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen ñëpp, di rafetlu seen taxawaay, di leen wax ngeen partager ko mu yaatu, te ngeen dem ci TikTok bi Boy Malika TV, ngeen abonné fa, di partager vidéo yi, di ko like, di envoyer nit ñi compte bi ñu ciy abonné. Parce que ñun moom li ñu ñor mooy jafe-jafe sénégalais yi. Ku ko def daañu ko wax. Man boog man moom fii lu ngeen naan diwoo ko def, mais kenn du ko wax, naa ko yëg. Ma xool ndax réew mi moom nit am na sañ-sañu def fi dara te kenn amul sañ-sañu wax ko laa la wax. Ak ku mu mën a doon nag ci réew mi, lu fi nit def loo xam ne jàpp ngeen ni lii nit waru koo wax te nit def ko, naa ko yëg. Barki Seydina Muhammad ma wax ko ak teg ci ba saaga ndayam laa la wax, te dara du ma ci fekk. Waaw, tus du ma ci fekk. Man kuy jaay ay njabar di dëmm dëmmulu, boo yegsee fii da nga dellu ci sa ruq toog. Faalewun leen, lijjantiwun leen, toppatoowun leen. Lu ngeen fi def ñu wax ko. Te ku weddi li may wax rek, lu nit def ci réew mi mu concerné waa réew mi laa la wax, ngeen lu diwa ko def doomu diw kenn naa ko yëg. Ma xool ndax réew mi moom nit dina fi def dara te kenn du ko waxam déet. Yéen lu ngeen nekk du ngeen ko bàyyeen. Yéen a ñu moom. Da ngeen ñoo jënd, da ngeen ñoo waxaale. Ah, sëñ Tuubaa sa maam la ak fal la, maam Limaamu sa maam la ak fal la, Seydi Hadji Malick sa maam la ak fal la, Baye Ñasay sa maam ak fal la, ah, Beles Jaañay sa maam ak fal la, ah, Ousmane Sonko nga bokkal ak fal la. Du pal seen caaxaan yi ngeen nekkee, bàyyi leen ko. Waaw, ziar nañ leen nag yéen ñëpp, di leen wax na yaatu, na yaatu, na yaatu, na yaatu, na yaatu. Jaa ngeen jëf. Yàlla na Yàlla defal sénégalais yi jàmm. Vive sunu pétrole bi, sunu gaz bi, sunu zircon, sunu phosphate, sunu marbre, sunu calcaire, sunu thorium. Ah, vive sunu ressources naturelles yi. Vive peuple Sénégal, vive taxaw tem, vive fulla ak fayda, vive sunu littoral bi, vive sunu toolu maam yi munu fi bàyyil, vive Ousmane Sonko, jàppal ci liggéey bi ñu jotaat sunu àq ak sunu yelleef. Wasalaatu wasalaam ala Rasulullah. Jaa ngeen jëf.